Barba takk na Farba Ngom dafa amee hépatite B, du samay.
Loolu nag, xam nga loolu waroo ko mën a dégg sax di ko.
Karim Wade ko defaroon. Karim Wade bu ñu ko fa tëjee mu xool na xam ne li jaaduwul. Karim a ko defaroon, moo ko karo, moo ko kii karo kii Karim Wade defaroon kaso bi. Léegi Farba nga koy defar. Ablaye.
Ah, Farba tabax kaso.
Ah, loolu lañ ma wax de. Ablaye Ndiaye si boppam maçon la, moom mooy xëy ànd ak équipe am di tabax.
Farba mooy indi maçon ñu tabax.
Maçon yaa nga fa, maçon yi dinañ jàpp ci kaso bi di.
Waaye loolu.
Waaw, ma ngay tabax rek.
Non, xaaral.
Xibaar bi nag.
Ci kaw. Kaw tabax.
Xaaral.
Kaw terrasse.
Déedéet, waxuñu loolu.
Terrasse.
Wuy ma ka fa jógee muy kii ni ñu koy waxee ah.
Kayre.
Kayre moom bi ñu ñëwee dañuy état bi mi ngi yokkaat kaso yi pour wàññi tëddinu.
Daa xamut ni mu demee, mais nee nañu Farba Loolu laa dégg.
Ah, Farba ko tabax.
Ah,
Loolu laa dégg.
Quand même, Assane nag, loolu tamit, loolu nag, xam nga loolu waroo ko mën a dégg sax di ko.
Karim Wade ko defaroon ni.
Lan?
Karim Wade bu ñu ko fa tëjee mu xool na xam ne li jaaduwul. Karim a ko defaroon, moo ko karo, moo ko kii karo kii Karim Wade defaroon kaso bi. Léegi Farba nga koy defar. Ablaye Ndiaye mañ téye entrepreneur la, ma ngay tabax.
Du professeur Alassane Mbaye mooy docteur cardiologue bu doon saytu wér gu yaram Farba Ngom, moom moo ko wax. Mu ne honorable député maire de Agnam Farba Ngom dafa feebar te wér gu yaramam jamono yu mu toll nii mayatu ko mu nekk ci biir kaso bi. Farba dafa feebar te wax na feebar yu bëree bëree bëri yu Farba Ngom am. Mu ne wér gu yaram Farba Ngom mayatu ko mu nekk ci biir kaso bi. Te lu gën a doy waar te journée yëpp dañuy xëyee Farba Ngom. Li moom information la wala propagande la?
Procureur bi li mu wax dafa simple. Procureur bi lu simple rek la procureur bi wax. Nee na képp koo xamante ni lii Moustapha Diakhaté wax, yow yaa ngi fi ne di laam-laamee, taxawal nga insinuer, nga taxaw nga confirmer. Xam ma la jarul ngay junj naan ay kuñ ko wax nga mer. Da ngay taxaw nga ni carrément, nga tudd turu président bi, nga yëkkati moo bi nga teg ko ci deram. Jarul ne fi di wër di tandaxu di tourner wax ji, kuñ ko wax, wax bi garaawul nangam. Déedéet. Muy Buuba Nduuroo, muy Badara Gajaga woo, muy koo mën a doon APR nga bokk ak yooyu noonu, koo si xamante ni wax bi ñaaw na wala ñaawul rek, bu fekkee mënoo yëkkati sa bàyyi ja fa mu tëdd ca bàmmeel ya, nga jël ko nga teg ci turam bi ci kawam, bàyyil bàyyu jàmbur ji mu dund. Jur na doom joo xamante ni dund na ba mësul woon a yaakaar ni dina jiite réew mi, Yàlla yëkkati ko jox ko nguur. Waaw, moment boobu noonu yow yaa ngi ci crise di am 3 mois de salaire, ay arriéré yu dul jeex, ne ci jafe-jafe. Moom moo téye réew mi te moom amagul kenn ku génn ci réew mi mu yor la war laa fay salaire nga taxaw ni Jomaay fayu ma. Ku mu am da ngay génn nga ni Jomaay fayu ma. Son excellence amul kenn secteur bu taxaw ni secteur bii ni Jomaay dafa ñëw, salaire ya mu ngay taxaw. Nañ génn ñu def marche, ñu xam ne ñii la, ñii lañ fayu. Ñiñ fi rocc nag tey jii ni ñu doon ñoo xamante nañ leen a génne ci poste yi ñu nekkoon, politique leen fa dugaloon, politique leen fa génne. Jarul débat. Omar Sow moom ñun xamoon nañ ni Omar Sow 6 mois yi ñu ko dóor ba pare def ko un mois ferme, ñun loolu mooy suñu problème, parce que ñi fi gis ñëpp ku ci yaru amu fi. Waaw, bu fekkee sang boobu noonu ñuy wax noonu, kooku moom alxuraan la amal jafe-jafe. Kooku moom képp kuy jullit moom, maanaam boo sañoon ñu tëj ko un an wala lu ko ëpp. Moustapha Diakhaté moom digganteem ak yonent bi la moom si àdduna moom xolam bi moom fekk mu ngi tàng ci sallallahu alayhi wa sallam, noonu la naqar lay dundee ba xëy faatu. Moom jafe-jafe ak yonent bi la am. Omar Sow li muy wax xamu ko, mën na laa wax dara dem ba yegg fële, man nii ma ko waxee woon damaa juum ak maa ngi jéggalu, nga dóor ko noonu. Kaso mooy dalluwaayam, na fay dallu. Mais képp koo xam ne yaa ngi dute wax ji ñaaw naak ñaawul, yow tuddal turu premier ministre wala dara nga teg ko ci deram. Jarul ay affaire da kuñ ko wax nga mer ak moom nga ak yooyu di ko wëndeelu. Yow jiiñ ko ko rek nga xool. Wóor na Yàlla reewoo leen sax.
Opposition bi, yéen a ngi seetaan lu garaaw. Barke Seydina Muhammad, man nag ànduma yéen, waaye bëgguma ngeen xaru te bëgguma tamit ngeen génn àddina te mission président Ousmane Sonko ak président Diomaye matut seeni bët. Ndax da ngeen doon takk rajo yi naan du génn Afrique, du génn Afrique, du génn Sénégal, du génn Sénégal, mu génn Sénégal dem Afrique, génn Afrique lay yem, ma nga jëm Siin. Lu ngeen mën a wax président Siin nag ba mu fomm ngan gi président Ousmane Sonko war a defi Siin, def leen ko. Bu aajee jóge fii dem Siin manifester, def leen ko. Bu président Sonko demee Siin, bu ñëwee di ngeen xaru ji de. Lu wér te wóor mooy di ngeen xaru ji, ndax Siin moo gën a dëkk yi gën a sore ci àddina bi la bokk. Te da ngeen ne woon du génn Sénégal, mu génn Sénégal, ngeen du génn Afrique, mu génn Afrique. Yéen nag fi mu toll nii li may bañ mooy ngeen xaru ji. Bu si président Ousmane Sonko demee Siin ba ñibbisi, da ngeen gisaat beneen xar kanam bu bokkut ak bi président Ousmane Sonko bàyyi woon Sénégal dem Siin. Waaw, ñii état lañ boo xam ne duñ mbaxaar yëpp benn président. Ngañaa ngañaa moo tax ñu teg leen fi. Képp kun xool ne mën nañoo defe yow, dañuy defante yow. Kun mënta defal, ñu ne la fi ñukk dem suñu yoon. Ku jël France def ko sa baay baa sa nijaay baa sa maam, yaa xam boo mën a bëgg Sonko, doo mën a bëgg Jomaay. Ku jël Amérique, jël sa yaakaar yépp teg ko fa, doo mën a bëgg Sonko, doo mën a bëgg Jomaay. Ñun bu Siin gënee ci ñun, Siin la ñuy jëflanteel.
Bu Israël dégg, astaghfirullah, bu Iran gënee ñun, Iran la ñuy jëflanteel. Waaw, waaye doomi Israël yi ci dëkk bii ak doomi français yi ci dëkk bii, billahi wal kitaab yi, du ngeen am ndam ci président Ousmane Sonko. Barke Seydina Mohamed, ndam rek la président Ousmane Sonko di jëlee Siin, insha Allah. Te bu ngeen xullee ba mu dem Siin ba ñëw nag, yéen ñëpp bay boo ngeen carte BRT bi wala TER bi bu jaar seen kaw ngeen jàll. Ndax xam naa ne bis buñ ko waree ganale, bis buñ ko waree teertu fii ak teertu bañ ko teertu Siin, bu ngeen ko boolee gis da ngeen xaru ji. Bu leen ko nangu de, bu leen nangu mu dem Siin de. Opposant booy opposé wu, ki ngay opposé bu waroo xool muy am benn victoire wala benn ndam ci sa kanam. Te ndami président Ousmane Sonko yi nag tàmbaleegul. Waaw, man nag da yërëm naa leen de, wallahi yërëm naa leen. Bari na ci ñu baree bari buñ leen tëjee ci kaso bi ñu dañoo feebar, feebar tëj gin leen tëj feebaru leen de. Nekk gi président Ousmane Sonko kon na nekk fi premier ministre gi leen feebar. Ndax tey jii dañoo yaakaar no fee ñu ne ca kaso ba mooy place président Ousmane Sonko. Far Yàlla dogal ñu yóbbu leen ca kaso ba, yóbbu ñoom Ousmane Sonko ca pale ba. Ñaan fonqul mur Yàllaay maye de. Bu ngeen xullee ba président Ousmane Sonko dem Siin, lu ku ci sa baay kar jaag yaa xam, ku ci sa yaay kar jaag yaa xam, ku ci sa baay xëy xëy kar oto mo yaa xam. Yéen doomi opposant yi nag, yéen laay xelal, téye leen seen baay, nee leen seen baay nan teel a dem Siin manifester ba président Ousmane Sonko bu mu fa ñëw. Bu président Ousmane Sonko demee Siin, da nga gis jéeg bu fi xëy muuru ndax jëkkër ji dana kar beet teer bi, baa mu naan poson, baa sa baay xëy faatu wow ko mu ca néeg ba nga yaan saa baay daa kar jaag, kar jaag rëyu ko, kar jaag rëyu ko, ndamul président Ousmane Sonko lee ko rey. Comme bu sañsee nuy bëgg a dee, soo amee ndam da ngeen gën a dee.
Un prisonnier milliardaire bu xëy nekk ci à la une journal yëpp, yaakaar naa warul jaaxal kenn. Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Bon, man damay joxe sama contribution rek par rapport ak kaawu Farba bi quoi. Gis nañ ne tey journal yi bari feebaram lañ jële wala moom lañ titre à la une. Donc titre ko à la une, jublu ci lan? Jublu ci manipuler tout simplement. Parce que man gëm naa ni bu fekkente ni bi yow da nga feebar nekk prisonnier, nga am ay avocat, ñu am droit dugal li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire, war ko boole ak sa dossier médical, jàpp naa ni warul mën a jur à la une yi yëpp. Avocat nga defal sa liggéey, jëlal dossier médical bi boole ko ak li nga ko war a boole, nga dem laaj sa liberté provisoire. Te gëm naa ne bu ko juge bi étudier xool ko, gis ni kat ay la yéwén, yow li ñu wax ci certificat médical bi loolu moo nekk ci yow, gëm naa ni du la téye. Mais pourquoi ngeen xëy bëgg koo def à la une journal yëpp, bëgg koo dugal suñu bopp yi ni far force Farba dafa feebar, dañ koo war a bàyyi? Foofu aussi kenn ku nekk am nga ci xalaat, war nga ci mën a joxe sa xalaat. Man dama jàpp ni da ngeen di manipuler, da ngeen di jouer juste ci intelligence su sénégalais yi, wala da ngeen di jouer ci opinion publique bi pour mën a teg pression juge bi, wala soit ngeen teg pression autorité yi pour ñu mën a libérer Farba. Et loolu du jàll. Def leen li ngeen war a def, justice mu ngi def li mu war a def. Boo leen gisee seen client dafa feebar, ngeen war a dugal liberté provisoire, yor seen ay dossier médical, dem leen ngeen jaar ci yoon, ngeen yóbbu ko, ngeen bañ ñoo sonal ak ay nu mu tudd sax, ay journal ak ay à la une. Loolu taxul Farba génne kaso. Gis ngeen, bu leen ñu yëpp, Farba mënul sàcc suñuy milliards ñu yóbbu ko ndungu sin, ngeen bëgg ñoo sonal ci ay manipulation ak ay dossier médical. Gis nga fii am na ko sàcc ginaar, am na ko sàcc nen, am na ko sàcc junni, mu ngi kasa ba la tëdd boobu ba léegi, ay mbokkam di su taw su waa ngoon guddeeg bëccëg mënta génne. Donc mënoo ñu du ngeet nag suñu alalu réew mi, l'argent du contribuable, ba pare ñu bëgg koo layal ay dafa feebar ak na génn kaso. Fii seen pression yooyu noonu du jàll. Chaque jour ñu wax leen ko, état bi mënoo leen a fexe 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 ba mu séddee ci pression, moo xam pression médiatique ak moo xam société civile ak lu mu mënti doon moo ci yem. Ko justice na dem ba jeex takk ci dossier boobu noonu. Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf.
Parce que journaux yi, plus de 20 journaux, ñoom ñëpp dañoo ñëw si wér gu yaram Farba Ngom. Direct News dafa ne vie Farba en danger. Direct News moom tey loolu la def à la une. Ngeen Farba bu ñu ko njëkkee convoqué, balaa ñu koy def sous mandat de dépôt, dañoo njëkk andi état de santé Farba Ngom. Avocat yi bu ñu laajee liberté provisoire, juge bi bañ, dañoo njëkk a teg bulletin de santé Farba Ngom ci kaw table bi. Bu ñu tegee bulletin de santé Farba Ngom ci kaw table bi, juge bi da koo rejeté, teewul dañ koo def mandat de dépôt. Depuis boobu ba léegi nag ñu ngi def le tout, ñuy manœuvrer pour Farba Ngom génn si kaso bi. Léegi nag moom Farba, professeur Alassane Mbaye dafa doon defal Farba Ngom ay analyse. Bu analyse yi génne nag, wax na feebar yu bëree bëri yu Farba am, lu mel ni pathologie hépatite B ak Farba day gaaw a stressé, cardiovasculaire ak yeneen ak yeneen feebar. Génne na ko ne Farba loolu la amee. Boo xoolee tey, lan moo tax journaux yëpp ñëw si loolu? Pour détourner xelu nit ñi, ne xamal nit ñi Farba Ngom dafa feebar, pour suba gannaaw su buñ ko bàyyee nit ñi mën a comprendre Farba dafa feebar. Lii moom propagande la quoi, lii du information, c'est une propagande. Farba Ngom bu dee dafa feebar, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Yéen fan ngeen nekkoon jamono ñu doon jàpp booy yi nga xam ne dañ leen yóbbu kaso, ñii seen tànk yi ñoo dem, ñii dañuy doxee beeg, ñi nga xam ne seen bopp da doon xar, mais teewul gars yi dañ leen doon tëj si kaso bi, teewul gars yi dañ leen doon paqueté, ñu tànkaloo ci biir kaso bi. Avocat yi Farba dañoo def le tout pour ñu may Farba liberté provisoire wala ñu takkal ko bracelet électronique. Farba dafa feebar, naka nag jàmm ak salaam, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Te it professeur Assane Mbaye waxul actuellement laa feebar Farba bi nii mënul nekk si biir kaso. Dafa ne dans l'avenir la wax. Dans l'avenir mën na doon fii ak 4 at wala 2 at wala 5 at yi kanam. Loolu la wax, mais waxul actuellement laa nañu génnee Farba Ngom, déedéet, waxul loolu. Ministre finance Cheikh Diba tontu na Thierno Alassane Sall tontu yu saf-saf te teg na ko ci àndam. Jean Michel Sène dafa ñëw doggale Thierno Alassane Sall. Thierno nag dafa ñàkk a jom, fexe na ba booy bi yàpp saa yu génne. Léegi Jean Michel Sène dina génn tegaat Thierno ci àndam. Dinaa ñëwaat ci ay détails entre Israël.
Gars yi nuyoo waat, siyaare waat nag. Oustaz bu réew bi de, dégg naa defati na toj toj ci réew mi. Oustaz bu réew bi, laa illah, dégg naa daal bàyyam Assane Mesere ak bàyyam Soxna bu Jóob lay këll këllee ak maamam Sanjoogu. Ñooñu say bàyyi lañ. Gone day amub yar. Modou Fall, ah yaa Modou Fall baal garab goo romb rocc xob ya. Modou Fall, ah Modou Fall réew nga de. Ah dégg naa gone yi coow rek. Ma ne gone ko réew gi lu mu defati ci pénc mi? Ñu ne ma daal daa xas baayam Sanjoogu, baayam maamam Sanjoogu ak baayam Assane Mesere ak baayam Soxna bu Jóob. Waaw, loolu bu ko defee war na koo def, waaye da ngeen koy muñal nag. Gone ko maamam yar la, gone ko maamam yar moom baaxoo naa réew, waaye maamam lor na ko de. Hey, gone gii moo réew. Ah gis naa nag, ah fan yëpp mi ngi ci babeek fu ne dugg tañ ci ngeen ko ba mu dem ci babi yi di babi, te ngeen ko yërëm na ngir Yàlla, dana xaaru ji de. Waaye nag gone ko réew moom lu mu am jël, comme que da ngay réew réewlu rek. Man nag sa waay dama laa ñee Soxna bu comme que Modou Fall neen dalaa bañ. Man ñim bañ rek laa bëgg. Man so Modou Fall ñim bañ rek laa bëgg. Daa bañ Jomaay, bañ Sonko, bañ Soxna bu Jóob. Ah Soxna bu da ñeenaa la, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay waay, aka neexoon mu toog na man Njaay Tuubaa dama koo bañ. Aka neexoon mu toog na Njaay Tuubaa dama koo bañ. Man loolu dong laa bëgg ci dégg ci gémmiñam. Yàlla bu mu toog na Njaay Tuubaa dama koo bëgg. Ah Soxna bu da ñeenaa la, barke Sëñ Tuubaa ñeenaa la. Yow mi bañ ñeenaa la de. Kum bañ rek nit ku baax nga, kum bañ rek nit ku baax nga. Nit ku bon rek lay bëgg. Xool leen, Macky la bëgg di, Macky la bëgg de. Keneen kum fi bëgg, bëggu fi keneen. Keneen la fi bëggul. Keneen kum fi ànd dalay mbaqar yëpp nga di ko may muy lekk kese. Sa am am laa àndeek yow, waaye àndewut kenn ngir mbëggeel. Mel na Macky Sall la bëgg ci réew mi kese. Dégg naa yàmbar mu naan geeru Modou Fall ak waa solution bu leen ci dugg. Bañ a dugg man patriote bu leen ci dugg. Solution da nga ko mën a génne ci patriote yi. Xam ngeen luy patriote yéen? Ah sooyee bu jóob ñoom ay patriote lañ. Solution ñëppi patriote lañ. Patriote du caaginu Pastef rek ngay bokk, da ngay bëgg réew mi. Ñii dañoo bëgg réew mi ba dénoncer défaillant yi réew mi yëpp, dénoncé waale Modou Fall nii nga xam ne ñëpp xam nañ ne mooy première catégorie défaillant. Ah ñun ñu ngi seen ginnaaw de. Damay xaar nag man ma affaire yi gën a xiir rek, moo tax ma yéex a ñëw. Damay xaar ba mu gën a xiir rek. Waaw, ba mu gën a xiir rek. Bu gënee xiir rek daal ma dugg si. Maa ngi xaar, maa ngi ci buntu tuuti di xaar. Dañ koy bàyyee gone yi tuuti rek. Waaw, ba Modou Fall xam ne ñu ko gën a réew a ngi fi. Bu ko fi wax oustaz di nga yoreel ak suñu borom. Du oustaz de,